Wali am naa jaabun tontu. Fiasa muxtasarun bu gàttal, tontu bu gàtt. Won na suxoo yaxu question bi. Bismillah, maa nga dale ci turu la alxaas bi, turu nga xam ne moom la laaxu jagoo. Alxaas ba nga xam ne turu xaas la. Turu xaas la. Laaxu xaas jagoo ko ca xaas ba. Maa ngi ko ca jagoo. Bi siri ci siroom nag alxaas. Mu nekkaat beneen siru. Bi siri siri ci siri siroom ba alxaas. Lu mu jagoo bi siri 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 yi. Ñoom ñépp benn bu ci nekk, xam nga bu njëkk ba siru 1 la. Ñaareel siri siri yi muy numéro 2. Ba ci tegee bi siri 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 yi muy numéro 3. Dégg nga de? Bii siru benn la, bii siru ñaar la, bii siru ñett la. Alxaas mi nga xamante ni mooy xaas ama baad. Faqad waqaftu, jot naa ala su'aal Cheikh Omar Faye, question boo xamante ni Cheikh Omar Faye Banjul a Tijaani bi nga xam ne moo bokk ci Tijaani, moo ma laaj xan siri nika ne ko waaw baay, sëy moom luy secret bi, da nga maam ganaar ak nit ak lépp nekk ca, lu ko waral? Allati mi nga xamante ni amara sant na Allah Yàlla bii ci moom fi qawlihi taala, ci waxi taala, fankihoo, sëy lante leen. Waaw, lii lu mu ci jublu? Ndaxte foo ko déggee fankihoo, góor gi, góor ñeeg jigéen ñoo bokk santaane bi. Waaw baay, santaane boobu luy secret bi laa bëgg a xam. Waaye xam nga ñi ñooy taalibe bi, waaye xam na ne ki mu jubale question bi comme ko koo xamante ni mën nañ ko jubale question boo tax boo jëlee ko, boo jëloon ci paa, maanaam ci paa yoo xamante ni mel na oustaz gi nga bëgg a laaj question yi. Léegi de loolu ko laaj Omar Faye, Cheikh Omar Faye Banjul. Defe naa mooy Baye Kabir Faye. Wa ajabtuma tontu xani ci moom. Ne ko bi ana laa laa kaana nekkoon na fi wala saya amul dara maawlo ànd ak moom. Moom laahu moo fi nekkoon moom dong dong dong. Mu tasifan mu nga meloon bi jëmee sifaat yi. Lépp luy melokaan nag ma nga woon ak moom. Waaye ana melokaan yi, ndax melokaan, ndax jikko borom jikko man ko faa gis dara. Waaye jikko yi bëgg naa ak bañ naa ak soof na ma ak nangam, jikko yëpp neex deret ak naqa deret, jikko yëpp nag kenn nekkee ci kennam ka te dara nekkut fa. Ci sa yow mii sa jikko yëpp bu ñu ñëwoon doo gis benn jikko. Diw moo naqari deret, diw moo lewet, diw moo baax, ana mbaax rey ndax man nga gis mbaax. Kon nag loolu mooy laahu, moo tax gis nga fi ma lay wax nii. Ba mu jëfandikoo mbaax taxul leneen xam fi, moo fa nekk ca baaxin wa rek. Ba mu jëfandikoo jalaal métit moo fa nekk rek, dara nekk fa de, leneen nekk ba fi may wax ak yow. Laahu nekk naa dara ànd fa moom, moo tax fa jëmee sifaat yi. Mboolem melo ya wal kamalaate ak mat ya ak ilaahiyati, lépp luy mat boo xam ne mat ak ilaahiya, ndaxte lépp loo fi lu ca manqué rek, Iblis manqué woon ci ilaa bu Iblis manqué woon, Iblis bokk doon ci bu fekkoon ne Yàlla bi mu nekkee Aadama ak yonent yi ñoo ci bokk, waaye Iblis bokk ci, kon Yàlla manqué. Yàlla kon nag dafa meloo mboolem melokaani kamalaati ak ilaahiya. Léegi nag ba mu nekkee noonu, fa ahaba daa dafa ko subhaanahu set na wa taala xaysu laa muhibba wala mahbuba. Foofa nag kuy sopp ak ku ñuy sopp amu fa. Xam nga looy déggee kuñ sopp ak kuñ sopp mooy fa misal nag falaa sama mahbuubun wa maa sama man abad. Ku ñoo jaamoo ka koy jaamu ko amul fa. Ndaxte wujjóot bi xàqu kenn du ko jaamu, wujjóot bi ak mawjóot bi mooy Ahmad ba Muhammad ba amuñ fa, ndaxte booba lu ñu xaqiqa amul. Kon nag ma nga nekkoon nekkee noona, amul kii naan nobekat ak xamuy nob ka, nobante amul. Mooy muy bokk maam boobu sawaa o di nga sawaaw kur moom dong moo fa nekk sawaw moom dong dong. Ah, fa waqaat daa di am nag al ifaadatu minhu ilayhi. Naka tey boo toogee ba mu yàgg sa bopp wax sa bopp xalaat dara pour daral dara. Kon ba nga xalaatee dara ca dara foofa kat Ah, sama sëriñ ci boo paree dégg nga, ah dégg nga.
Mi ngi nangu.
Léegi nag ah noonu la am foo xal al ifaadatu minhu ilayhi, ndaxte ifaadatu min ko ilayhi, ifaadatu minhu gisal lam bëgg ca boppam la bëgg ci boppam. Soo toogoon tey dara amut nga toog sa xel daw ne war naa bëgg naa nangam, kon la nga bëgg ci sa bopp nga ko bëggee ni, ndax dara taxaw ci sa kanam ba nga bëggee loola ca loola. Kon nag loolu lay ifaadatu minhu ilayhi. Laa ilaha illa allah subhanahu set na. Ba loola xamee nag fa wajada daa de xam siroo kan sayyidul wujood, sayyidul wujood li ma wax de. Te gis nga kii def lii nag laaxu lañ la wax rek, waxuñ la xàqu. Damaa bëgg ngeen xam bul ko ah man ndax dafa am yenn yoo xam moom naa ko wàcce bokk tuuti sax. Xam nga nit ñi xamul kuy laaxu. Laaxu fi nekkoon nag ba mu defee lii nag foo jël siruwoo kan la sayyidul wujood, kooku mooy sayyidul wujood wa maradul wujood te mooy maradul wujood gis nga ko def. Loo tax mu nekk sayyidul wujood ndax xàqu bi ki ko war a liggéeyal moom la. Li tax mooy sayyiduna Muhammad mooy mawjood daal di moo leen war a jox seen may yi. Moo tax gis nga bu lu jël ne kon ñaar nag moo nekk sayyidul wujood ak sayyiduna Muhammad, dañ ful fekk dafa nekk ñaar. Moo tax fii la nekk sayyidul awwalina wal aaxirina, njool màkk yaa leen gën. Fii la nekkee di billaay billaay bax billaay billaay Moussa photo ngi doo ko am, billaay wallaay talay photo am na wér a wér a wér. Moo tax xam ni xamewuñ loolu. Kan mooy siroom ba? Xanaa bu nit ñi seetoon xaaxoon ñu ne xadrat siriwal ahadiyate, xanaa yàlla da nekk, yàlla dana dugg ci péri fu ñu naan ko xaaxoon la laaxu dana dugg ci fu ñu naan xaaxoon siru ak xaaxu ak ahadiya ñoo nekk foofa, ñu ne ko xaaxoon, ñu ne huwa. Kon nag na huwa nekk ñaari xaraf, mooy waaw, mooy xaa ak waaw. Noonu la nekkee siru, nekkee mooy itam siru sin la ak raa. Moo tax bàyyi na qabla siinin waraa i. Dégg nga de, ndaxte siru dafa am lu ko jiitu moom itam. Loolu nag ma nga amoon qabla siinin waraa in mooy siru. Dégg nga de, damaa bëgg ñu déggaale ay dégg-dégg ca biir ca wàlla wàlla yi bàyyi da wax ci biir téeréem yëpp. Sayyidul wujuud wa maradul wujuud. Léegi nag ah loolu nag daal di am. Foofu moom alxabib soppe baa ngi ah Habib. Ah te nag ba mu nekki Habib moo nekkaan mahbub. Habib la, mahbub la, ndaxte xàqu kenn du ko tuddee tur yooyu. Moo tax moom Habib mii nag ba mu bëggee ba mu nekkee jëmmi xam nga seeta boo seetoon na xabbu ji firi pepp, xabbu mooy firi pepp, mooy mbëggeel, mooy pepp bi nga xam ne mooy pepp bi sax, ñu ne ko habibu. Ah kon nag kamasali habati anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu. Kon nag xabbu bi moo nekk, kon nag mu dikk nag nekk ab ay pepp.
Kon nag foo alhabib wa minhu ci moom habib bii barasa la génnee annooru leer ëllëg nga xam ne min ci moom la génne jëmel moo jóodaati. Moom habib bii moom moo génne leer goo xamante ni lépp lu am ma nga génne ci amam gi. Moo tax nooru woo awalul wujuudi, nooru googu lañu wax nag. Gis nga ne kon nag, gis nga kon nag moom habib boobale moo taxaw génne xaat saayiram mu ëwaloo ca fële, aaxiroo ci fii. Moo tax kene kon dafa ëwaloo ci bu toon ba mu defee ifaada minhu ilayhi, moom nag loolu nag mu ëwalu aaxiru ci ifaada minhu ilayhi. Siru taxaw moom itam def na itam ifaada minhu ilayhi, mu nekk habib bi daal di génn nag mawjudaat yi, mooy leer ga daal di génn nag moom itam mu def awalu aaxiru moom itam. Ñeent diggu na ci ruq boobu boo ko seetloo. Ah, léegi nag moo mu daal taxaw nag. Léegi nag kon nag ah mu nekk nag isnayni sëlli xaalal isnayni ramsatu kullu isnayni, lépp lu ne deux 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 booba du kenn moom ndong la. Mu ngi noonu nag. Kon nag la fa nekkoon te dara am fa, minhu ilayhi bu ca génnee ñaar, minhu ak ilayhi am na fa, ñaar am na fa. Ah, léegi nag siru ba mu xamee, ba mu amee, ah siru bi nag mu nekk siru sayyidul wujuud, nekk madul wujuud, kon ñaar amaan na fa. Moom nekk na sayyidul wujuud, nekk madul wujuud, mu amaat fa ñaar. Ah, mu dikk nag daje di Habib bi. Habib boobu ba mu dikkee fi la nooru bi génnee, fi la mawjuud daal di génnaatee. Fi la ñoom ni ko barasa an nooru allati minhu jamiil mawjudaati, leer ga nga xam ne ci la mawjudaat di génnee, ci moo génnee ci siru ba. Ah, nooru hoo awal wujjoon nag mu daal di génne, moo tax ka nga xam ne ñu ne ko kuñ sant bi, ndaxte ñun xaw nañoo dee ci biir yaa génn nag. Léegi nag fël nag ñu ne fël ñu di sëpp. Ah, léegi nag fooqaat yi daal di am a nisab li ñuy wax nisab askan ya, nisab askane daal di am. Xam nga léegi xaqaay boo seetee kon nag xaqaay ki taxaw nañ, tooga dem noonu, xaqaay ki taxaw nañ, waaye nag ci seen bopp la yëf yi yem. Loolu nag inna laa malaa'ikatu yusalluuna ala nabi, kon gis nga salaatu bi daaw léegi. Léegi nag mu taxaw da jëmmi salaam, ñu ne ko huwa huwa mii nag yusalli alaykum wa malaa'ikatu yuxrijukum mina zulumaat, mooy ni muy siru, muy ruuxu, muy xel, muy xol. Yii nag mu daal di génn nag moo juraat lañ ko bëgg a jox si léegi de, ndaxte ñun lii lañ am, amuloo lii, ñeent yooyu amuloo ko. Ah kay, ñu ne la ko dara nga ne tëll yi itam génn. Barasa ji ko barasa annooru alati min jamiil moo jëlaat wooqaat yi daal di am nag anisabu min maqaamaat nisabi, am na ci taxawaay nisabi nag almusaat di janoo nag ñu nga génne ca nisabi, ndaxte nisabi biñ dikkee fi rek seen maqaama bañ dikkee ñoo dikk ci nasab yi, moo yëg-yëgi biir yi juróom ñoo dikk nag ci yëg-yëgi biti yi ñuy juróom, ñu taxaw ma sëb bi nag daa taxaw nag. Ñu ne kii kan la, ñu ne ah Adama la, kenn benn waaye lañ seen fële de, muy Adama yëpp taxaw nii, ndaxte nisab ñoo dikk daje fa. Gannaaw ba xaqaayiqa dikkee bara nasab génn dañ ci nasab. Moo tax nisab luñ la askanee te moomoo ko daal. Nasab loo ne sama nopp bi, sama bët bi, sama nangam, sama nangam, loola mooy siyaar yi kii ko nag nasab. Nasab yooyu nag fu mu jaay ko, fu mu askanoo ci xasan baay ji ko jur ak yaay ja, fii la askan, fii la ñu indi nag Aadama ak Awa gajaar foofu ñuy dem ak dem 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 noonu. Kon nag loolu mooy secret sëy. Wa min jamaalillahi am na ci taaru laaw yi, taala kawe na maa taaru yoo xamante ni isaa saahadoo ba jono moom alkaamilu koo xam ne ku mat la ci Yàlla, nit ku mat ci Yàlla am na jamaal boo xamante ni su ne ko tàyyi teg bët, Sa waqahoo daf koy bëgg. Ila itisaali jëm ci jokkoo bil mahboobi ca soppe ba. Li tax nag jigéen melokaanu piir bi ci moom nii ñu sàngoon ko yiir ko. Gis nga jigéen ñi bu fekkoon te tey niñ def nii defuñ ko, góor ñi dañu dem reyante pour ngoro leen, ndaxte dafa am jamaal boo xamante ni moom lañ leen bindee, ci kamaal boo xam ne moom lañ bindee, buñ séenee jamaal ba dañ dem ngoro ji ko. Li tax nag mu ne kon nag moo tax nitu Yàlla takkul jigéen pour bëgg jigéen, dafa takk jigéen pour jamaal ba nga xamante ne moom lañ ko xoddalee. Mu ne kon nag lee tax nag nit koo xamante ne kaamil koo dégg ñu ne dafa suufiyaan du takk jabar dafa manqué, góor gu manqué moo ne moom damay toog jàkka ba Cheikh Omar Fouti mu ne rijaal laa tamit bayoon laa fi bayoon laa si xam si laa mu ne du ñu nga xam ne ñoo toog ci jàkk ca dugg xalwa, mooy kay nekk ca marché bay jaay dem ca tool dem ca bureau ya te yàqalu ko julli ak jaamu Yàlla. Waaye góor goo xam ne mu ngi tëdd ci jàkk ji di ñu koy jaam jabar jaambur di ko fóotal di ko toggal di ko raxasal, mu ne góor la, ñu ne ko mën a déedéet kooku jigéen la. Kon nag am na ci yoo xamante ne bu koy seen rek kaamil bu koy seen saw waqawoo ila itsaal bil mahbubi. Moo tax ne ñuy moytu nekkuloo gis nga fi ne nii. Moo tax il faut que bu jigéen ñi manifester rek ñu njaalu am, ndaxte ñoom ña nobante woon nobante ga moom ngoro ga tasu moom jamaal mahbub ak mahbub habib ak mahbub ñoom nag buñ ko di ko suturaal ko rek ñu yàq. Loo tax ñu de ko zina sina nag ñoom ñun dem nañ ba léegi ci suñ jamono ñu indil ko loo xam ne jàngoro ji ko mooy sida. Jëlal boole benn pisa sina sida la ko indi mooy teggil yoon ba fa nga war a jaar, rawat na ngay góor ak jigéen nag muy góor jigéen. Kon nag lee tax ñuy moytu nda ko def toppatoo jigéen di ko muur di ko sàng mu foog na ñu ne ko. Léegi nag tubaab bi mu gisee nii jullit yi am doole lool ndax seen jigéen ñi dafa sàng ñu maandu, ñu ne dikk ne waaye yéen tubaab l'islam dafa dikk xañ jigéen àqam, àqu jigéen. Ñu bàyyi ñu defa journée boo xam ne dañ ko jël nag journée de la femme yëpp ñoo ko tey de, ndax yéen pour beewloo jigéen ñi rek du ko defee ñu manifester bu keroog bi ñu keroog naan pour ñu ko moom ak te journée amour moo xamante nobante bisab nobante teewante yëpp ñoo ko tey def ko, ndaxte ñoom xam nañ ne bàyyi ne axwafu maa yaqaafu kullul alami li gën a réglu ti borom xam-xam yi ragal ko amru nisaa yi mooy problème jigéen xalaakul xaalam ci monde bi xala ko mi ngi nii tey, mi ngi nii tamarada ñenn ñi dañ féetaloo ñenn ñi da nga am jigéen ñi nag tey naan te man góor baax na jigéen baax na da nga am góor jigéen tey takk jigéen bi ñaar loxo way takk takk xam nga yëpp woykat yi woy nii bul foog ne dafa am lu ñu leen oddee ak lu ñu leen roof. Jooy xam nga léegi jamono parité nga dégg rek góor baax na jigéen baax na, takk tubéy jigéen takk tubéy góor takk jigéen takk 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 dañ leen nax rek. Wallaay su fekkoon ni góor gi yaay tabax kër gi, góor gi yaay joxe dépense, góor gi yaay odd, góor gi yaay facc, góor gi yaay def lépp, yow jigéen toogal, yow laa jox dof bii mu dina liggéey, mbindaan baa ngi nii, yow buy xee gont yow lay xeel. Saytaan ni ko hee jógal topp ko, bu génnee fii rob teg la fi dem seen say morom. Gis nga nii lañ yàqee politique yi léegi nag, ndaxte jigéen boo xam ne booy génn këram su fekkoon ne yow su fekkoon ne waaw waaye am na dangal yoo xam ne ak koddaay yoo xam ne xanaa góor ñi ngay mën wan sa kii wan sa ndigg wan sa tànk wan say wen wan yëpp ci digg mbedd bi. Xanaa loolu kay mooy xool ni ma mel ku ci soxla kaay moo fi nekk de. Moo tax koddaay yu bon yi lii lañ ci tubaab yi bëggoon nag. Su ko defee tey ñii ñu naan weere weere weere, gis nga fi ne même bàyyi li ngay dégg bàyyi ju weere doomam ak yenn yi sa doom nekkee ci kër gi yenn kër ngay bàyyi joo xamante ni lislaam taxawaa nekkul ci yow, wala ngay magam joo xam ne nekk ci moom ci kër gi ragal Yàlla nekkul ci yow yu bëri, wala nga jël jigéen joo xamante ni mi ngi mel noonu gis nekk jëkkëram dem na Moodu Moodu wala dem na feneen, nga gis góor goo xam ne man nekkee ci kër gi nooy def. Yii yëpp li ñu lislaam waxoon suñ ko defoon duñ ci fekk.
Waaye mi ngi nii. Wa min al jamali wa min jamalillahi taala ma isa saadu al kaamilu sawwaqahu ila al ittisaal bihi jokkoo moom. Alisi bi nga xamante ni ramasa la junjee loo ñu ko anika sëy ndaxte jokkoo googa fan kiwoo boo ko diggee mooy branchante leen yéen góor ñi jigéen ñi. Mooy nikaa boo ko defee buñ ne nakaxa mooy tàbbi na. Kon nag branchante mooy nikaahu. Kon nag loolu lañ junji bu ñu ne fan kiwoo ramasaloo anika wala saa qaala kaamilul kumali ki nga xam ne mooy kaamilu kaamili kaamilu kaamili. Wutuwaa déglu waay wutuwaa bàyyi sa téléphone bi déglu waay dégg bëgguma ko boole ma ci leneen. Xam nga man mooy ko moom. Déglu ma waay kan mooy kaamilu kumal? Waaye xam nga ne kaamilu kumal, xam nga ne kaamilu kumal kat xam nga ne kii mooy numéro 2 mooy kaamilu kaamili. Mu ne xubi ba bëgg loos na ilay jëm ci man min duniyaa comme seen duniyaa bi moom bokk ci duniyaa de. Dañ maa bëggloo seen duniyaa bi salaasun ñett. Waaw léegi xubi ba ñoom ñett yaa ko bëgg wala moom moo bëgg ñett ya? Ndax boo demoon ci grammaire mooy fexeel boo xamante ni majhulul xaal la, mooy dañ ko murakkab. Xubi ba bëggalees na wala bëggees na ilee min duniyaakum salaasun moom lay rafaa. Mel ne ñett ñoo ko bëgg mu bëgg leen. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne anisaawu jigéen. Seen duniyaa bi de li ñuy wax jigéen bëgg naa ko. Deuxième atiibu parfum bu neex. Troisième wa qurratu ayni ak sama xol bu sedd fi salaatu mu julli julli ba sama xol bu neex. Yooyu de neex na ma seen duniyaa bi de. Waaw lii nii seen duniyaa bi ñett ma fi neex. Waaw léegi nag buñ demoon carrément jigéen mooy kan? Aadama bi mu taxawee mooy kan? Xawaa mooy kan? Lu tax góor luñ xawaa? Uskun anta wa zawjuka. Kon ki mu bëgg ñun dañ foog ne suñ jigéen jigéen ñi la, waaye jigéen bu nga xam ne moom la bëgg mooy beneen ba de. Xam nga ne moos Muhammad yi dafa bëgg Ahmadiya, xam nga ne moos roxo dafa bëgg yaram. Kon nag kan mooy nisaaw? Atiibu parfum. Waaw wama xataxoo fi sharqi wal fad wal qad fadan ila makkata ila lisami sasaay. Gaa yaa ngay dem penku ak sow, waaye la ñuy ba xencu ji mooy sama parfum ba la ñuy xencu ji. Kaafin kaaf dikk nañu ko wan. Kon ndax xam moom suñ parfum saay bi la wax. Waaye xamal nag, waaye nag moo tax gis nga boo ko demee nga ne yonent mu dama ne wax lee tax mu bëri woon jabar. Déedéet, jabaram ya moom da ngaa war a xam duñ jigéen comme lo tax moo tax duñ ko saw jaati ka aswaaji ga lañ ko tuddee. Waquratu ay nii fi sara wax dëgg, ma julli ba sama xol bi sedd wax dëgg. Kon nag foofu nag inna laa malaayikatu salaatu boobu nag salaatu boole mooy julli nga xam ne mooy julli boppam, mooy jëmmi boppam ci ñett yi de bëgg naa leen ci. Mën nañ koo firee firam saa nag mooy jigéen nag parfum ak julli baax na, waaye nag ñi xam dëgg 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 xam ne la bëgg nag mooy lii nag. Wasaalikal jamaalu boobee taar koo moom allazi mooy taar boo xamante ni lama saama ba fóonee barkaxoo, lama saama ba séenoo saama seen gis ko de arab buñ ko xëccee lama saama ba séenee barkaxoo melaxam ba wasamate fóon ariji hoo xeñam ga. Kan moo séenu, kan moo xeñtu abul basar bàyyi mbindeef yi? Kan mooy kan la? Aadam alayhi salaam.
Aadama ba mu séenee mela parfum ba ne ko tay istaaqala soppo ilal xawaa, moo tax ba mu séenee xawaa rek xamul àndul jàmm, amul jàmm, mu tëb rek bëgg a jox ko xawaa. Ñu ne ko dee taxawal, defal salaat, jox ko can gi, can ko, ndaxte boo joxul can gi doo jotee mu gis nga de. Moo tax nan la ñooy defee, moo tax balaa ñoo sa ñooy balaa ñoo fasal balaa ñooy def ak cant, balaa ñoo takk sëy, balaa ñoo def ak kii, balaa ñoo def ak takk sëy, day jàng fatiha, salaatu ala nabi, dégg nga maam, daal takk sëy bi. Léegi nag mu daal ko takk, cene ko salaatu ak salaam, alama salli wa mooy lay làqu fii. Léegi nag mu cen ko, falama taqasaha bam ko sànge, xamalan mu ëmb, xamlan ëmb xafifan bu woyof bi maanaa nag bam def ak xawaa nam def ak xawaa mu jële ci ëmb. Mooy tëjaliyaat bi nga xamante ni ndaxte moom wujjóot bi ak mawjóot bi ak mawjóotaat bi, kon wujjóot bi moo taxaw de Aadama, mawjóot bi moo taxaw de Xawaa, mawjóotaat yi ma génne mooy doom ya, mooy so ak sët ya génn si ñëpp fa nekk. Aadama rek moo taxaw de lépp loolu. Kon nag ba mu defee lam def fa mara romb na moom Xawaa bi ak ëmb ba, fekk ma ko ëmb. Falama asxalat ba mu diisee daawaa ñu ñaan allah yàlla rabbuhuma, moom so góor gaa soxna sa, ñu ñaan laaha rabbuhuma ne ko la in aataytinaa booy joxe saalihan doom ju baax, wallaay saalihan, gis nga saalihan ñoom taxte saalih ñoom ñële ci daayira bi ñu nekk, mel na ne kële moo nekk ci daayiratu nuboo bi, kële nekk ci daayiratu risaala bi, wala boog bu la neexee moom nabi bi ak wilaaya bi, kii nekk ci daayiratu saalihin. Boo ñu mayee saalihan lan nag kon nan dañ nekk mina shaakirin ñu la sant. Al aaya ba aaya ba jeex. Waxaasa lii alati mooy la nga xamante ni katam naa bind ko. Kon nag soo bëgg a dégg nag pësinal naa la secret sëy ramsan, dégg nga, katam naa bi ko ramsan, def naa ko nag mooy li wax joxoñ, li wax pësin wa ima an ak junji ila siri nikaaya. Lii mooy secret denc àll fi nga xam ne laa yu subaaw dagan mukk xarimu hoo la nga xamante ne fa lañ ko sàng. Mbootam sëy dëgg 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 dëgg, kenn du ko wax li nga xamante ni kenn du ko wax ci biti. Te wallaay bokkul bëgg góor góor nom naa ndaw si nom rek mbir mi passé na foofu. Loola yoonu jot lañ bëgg la, waaye nag ñun dañuy dikk am baaraas ñu yàq liggéey bi, yàq koo xamante ni kenn xamul fu ñu jëm. Laa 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 abahu bi hubi bisnata innaha aqasar alaya mawasiqan wa xooda. Laa mukk laa abahu duma feeñal biir bi bisnata na ma bëggee bisnata sama corole sama soxna sax na ma ko bëggee duma ko wax. Moo tax gis nga ñun ba tey loolu moo aat la ci arab. Ji buuri tey ñoo koy def, waaye buuru arab kenn mësta gis jigéenam. Ba tey ji arab ci arab yi suuriya bi nga xam ne ñoom ñoo ci mujj, jigéen doo ko gis ci mbedd, doo ko gis ñu bokk góor ak jigéen bureau mbokk jigéen ñaa ci kër yi. Pakistan moo fa xew ba tey. Dafa am jigéen mooy fekk jigéen ci kër ga métti, jigéen du dem ci hôpital de, jigéen ko koo xamante ni booy rek nga ne sama jabar dafa rek, jigéen dikk faj ko. Lii mooy li am. Kon dañ koo dencoon mbootam mi kenn du ko feeñal. Innaha moom bis na tu mooy sama soxna sax aqasat jàpp naa ali ca man waa saxan ay pas-pas wóolare woon ak wóolare dafa war daal ne ma nag yaa ngi nii nag sama diggante yow bu ko benn góor xam ne bu genn góor xam ne sax xam nga jabar bugguma ko de. Mu ne ko mën a ko présenté ñun nag ku bëgg a dem moom ma fekk madame ngay invité jox ñaari invitation, ñu ne couple bi.
Wala asa sir lii bii tiira tax laa taraa du gis wujjooda shay'in dara lu am illaa mina nikaay yi lu mooy ci sëy lu am lépp loo fi gis amul loo fi gis te du sëy ci la am. Fa minu ci sëy waqaa la amee attanasulu ngettuwante baynal xayawaanaat yi lépp loo xam ne mooy xayawaanaat même sànq lañ ma tuuti gën a tuuti ak la ko gën a yëpp ci sëy la amee ñu doog a am. Wa xayraha ak yoon moom xaata ana xaasal maktooba ba lii ñuy bind tanaasala bayna nuuni wal qalam. Ah dangaa jël xaraf, dangaa jël xalima gi def ne ko nii ci këyit gi mu toq. Kon nag xalima gi ak këyit gi noonu lañ sëy lante. Moo tax ba ne nuun wal qalami wa maa yasturoon, maa ngi giñ ci xarafu nuun ak xalima gi ak la ñuy bind. Loolu lam jujji kenn du ko wax, ndaxte ah mooy góor ak jigéen buñ fi nekk doon loolu du am. Wa taalimi ak xamle, booy jàngal nit ki làmme yi mooy sëy dee wax di sëy nopp ya xam-xam jut laa budda des naan fii ci moom ne tanasuli jurante bay na nutqi diggante kàddu wasami ak dégg. Loolu tax nag ñuy bañ góor wa talasusi ba bi kàllaamiha muy bànneeku ca waxi ndaw sax su fekkee ne ñoroo ak taqawaa ragal Yàlla ñu koy dawlu. Laa taqraboo di ko ndaxte di baa jigéen warul yëkkati baatam ba góor, ndaxte baatam bi gis ne Yàlla bañ na ko ba joyal ko baatu góor, ndaxte dafa am siru bu mu def ci baat. Boo ko gis nga fan yi maa ngi koy xoolaan li tax ñu ne góor ba mu jox loxo jigéen, jigéen ju la armée boo ko joxee loxo, ñoom ñi nga xam ne ñooy tubaab jëm gis seen ci seen lawaa boo ba seet ba gis danse bi nekk ci diggante joxante, ndaxte am na mbëggeel goo xam ne dugg na ci xolu góor yi boobaa yoo xam ne danse bu ko jóg. Kon nag gis nga kon nag kaddu ak nopp luñ jur yent yi dafa jur alfahma dégg wala ilm ak xam-xam. Wali haasa lee tax laa tara du gis kaamilan kuñ ne man na xaw yi noor yi koo xam ne kili góor la goo xamante ni mat na leer, maanaam góor gu mat góor ilaa raqiban lu may dafay xemem fil nikaay sëy. Moo tax boo déggee jigéen joo xam def na ma ngay roy Mariama tey, Mariama du kaamil ci temps bii ak kii ñun pays bi nekk mooy pays Amady bii, góor dafay uti jabar, jigéen day uti jëkkër. Ah fi nikaay woowum ñoom te kat kilifa yooyu salimoo mucc nañ miriqi saawaati ci njaam ak bànneexu sëy mucc nañ ci am. Boo déggee yonent bi ne amoon na nangam wala yonent wala daaw wala Suleymaan amoon na téeméeri nangam, déedéet. Asmaaw laay ñaata tur la, 99. Ñu jël beneen tur boole ko ca muy 100. Waaw, kan mooy Suleymaan? Suleymaan yetu moo dikk tur yëpp mu dee leen branché ñu mën a jot ñu jot a jot ay asraar yi pour ñu mën a tasaare ci tur yi. Yow bul jàppee ne góor góor yi ak i jigéen ñi taxaw fii la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam diina moom mooy jëmmi diina ji. Ah jëmmi diina, diina mooy lan? Islam, iman, ihsan. Moo tax gis nga ko nam comme njëkk a jël Xadijatu ak Sawdatu ak Xaysatu ñett la ñu ko jël moom. Léegi nag lu ci tegee ñu ne gannaaw gi am nañ koy mooy juróom-ñeenti jabar moo ci dikk tegee. Yow seetal islam lu nekk ci ronam ñett, iman lu nekk ci ronam ñett, ihsan lu nekk ci moom ñett. Kon boo ko boolee lu la indil 12. Kon nag ndax yow ndax yàq ndax yonent bi li ngeen seen taxawaay bokk na taxawaay. Kon nag bu ñu leen xemale ci ñeenti jabar doy nga naan déedéet, yow yaa xamul sax sa bopp de. Bu ñu gisee ko takk ñeenti jabar nag ñun de teew nag xamul ne yow ñeent moo lay moo ñeent ngay seet. Soo sëy doon nag ñeent yi doo nekk siro ngay sëy, siro yaa ngi sëy ak moom, roo ngi sëy ak yow, xele ngi sëy ak yow, xol ngi sëy ak yow, nga jëm ni nga xam ne ay borom kër gi. Kon lii du yow boo ko bañee moo tax ji nga ko góor ñaar jigéen benn lu ne lislaam sant boo ko bañee saay rek duubal góor moo taxaw fii, duubal jigéen taxaw fii, ñaari jigéen moo taxaw, Ak benn góor, ñaari góor taxaw fii ak benn jigéen. Liñ la wax rek moo tax xaqiqa dëgg-dëgg moo ñu mën a firi alquran, moo ñu mën a firi sariya. Kon nag woowam sa li moo mi rekk saawaate umu tabati xawaa wala kin, waaye li tax ñuy tekki jabar li asasiri pour secret adaqi bu sew bi seen nga sa takfika mi saakal jamaali isaaratun wada uma soonan bi jalaal.